Xanaa xamul ne góor, lislaam nangu na mu am ñetti jabar yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Xam na ko sax de, juste que xelam da ko nanguwul. Nee na pour moom loolu dafa salte.
Tey xale yi tey.
La religion musulmane, il a autorisé l'homme à avoir deux femmes, même s'ils ont le même père et mère. Donc toi, tu dois l'accepter. Da nga nangu.
Gannaaw loolu, mbokk yi, ci benn leeral bu gàtt ci ki doon laaj ndax góor takk ñaari soxna yu bokk ndey ak baay dagan na wala déet. Loolu tontu li mooy daganul, daganul ci benn góor di jullit mu takk ñaari soxna yu bokk ndey ak baay. Loolu sunu Borom tabaraka wa taala daf ko xaraamal ci kàddoom ci Alquraanul Karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wone na ni daganut ci kàddug boppam. Kon daganul ci lislaam góor di takk ñaari soxna yu bokk ndey ak baay. Loolu dafa xaraam ci diinay lislaam. Sun Borom tabaraka wa taala bi muy wane ni loolu dafa xaraam, lim na ca ñu baree bari. Lim na ni xaraam na ci yéen ñi nga xam ni ay jullit yu góor ngeen, xaraam na ci yéen ngeen takk seeni wayjur yu jigéen. Loolu xaraam na. Xaraam na it ngeen takk seeni doom yu jigéen. Xaraam na it ngeen takk seeni sœur, maanaam seen mag wala rakk yu jigéen. Xaraam na it ngeen takk seeni bàjjan, seeni tànta. Noonu la ko sunu Borom tabaraka wa taala di ko limee ba agsi fa mi waxee ni: wa an tajmacuu bayna al uxtayni illa ma qad salaf, inna Allaha kaana gafuran rahima. Yàlla nee na ba tey xaraam na ci yéen ngeen boole ñaari sœur, maanaam ngeen boole ñaari soxna yoo xam ni noo bokk ndey ak baay, wala sax ñaari sœur yu bokk benn ndey dongu, wala sax ñaari sœur yu bokk benn baay dongu, wala ñaari sœur yu bokk kenn ku leen nampal. Yàlla mu ne xaraam na ngeen boole leen ci benn sëy. Ah, Yàlla mu ne nag la jiitu woon ca jaahiliya ba lislaam amagut, am ñu ko doon def booba lislaam taxawagut. Sun Borom day nee na loola moom jàll na, wéy na, waaye lislaam dikk na, kon loolee xaraam na. La wees nag, sun Borom nee na jéggale naa ko, ndax Yàlla nee na inna Allaha kaana gafuran rahima. Kon loolu xaraam la ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn jigéen bu ñuy wax Ummu Habiba. Ummu Habiba mi doomu Abi Sufyaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa takkoon ku ñuy wax Ummu Habiba. Ummu Habiba bii nag masa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko: yow Rasulullah, waaw, ndax doo takk sama rakk ju jigéen ji? Ndax doo ko takk, nga xam ni ñoo bokk benn baay? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ndax danga bëgg loolu? Ummu Habiba ni ko: waawaw, bëgg naa ko lool kay, ndax bëgg naa ma bokk ak yow sama rakk ju jigéen ji, bëgg naa ko bokk ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: inna dhalika laa yaxillu lii. Nee na ko loolu day dëgganul ci man, ndax sama boroom moo ko xaraamal ci man. Kon boole ñaari jigéen yu bokk ndey ak baay takk leen ci lislaam jii day def cee xaraam.